Huile Salam Sénégal est une huile raffinée de qualité supérieure, fabriquée à base d'arachide, cultivée et récoltée au Sénégal par l'entreprise Bawol Invest SA du groupe Sidio. Huile Salam Sénégal, qualité pour l'Afrique et le monde depuis Diourbel.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر.
حماني على ماء مع الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر. حماني على ماء مع الأبس والسفر.
La ilaha illallah. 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 Illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Bisimilah mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi topp seen télévision Touba Allemagne TV ci réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu baax te di leen siyaar, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, di ñaan suñ borom yàggal ko lool te wéral ko. Waaye di siyaar baax tey ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall, suñ borom yokk ay leeram tataam ci barkeem. Waaye di siyaar baax a baax xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenn, suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Mbokk yi, su ngeen gisee tey xam ne ñoo ngi fii tey ci Touba, tey jii nga xamante ni mooy 18 safar, mooy bis bi nga xamante ni moom la Serigne Touba woote woon ngir ñu sant la ko ci Yàlla. Wax ne képp koo xamante ni mbégam sa mbég la, na nga ko ci sant Yàlla, waaye bu kenn xeeb ginaar, bu kenn naw gileem. Bis boobu nag xam nga ne tey jii la mbokki taalibe bi yëpp nag ñëw jóge fu sori ñëw di ko màggal si, waaye tamit ñu di ko màggale ak ci bernde ak sant Yàlla ak tamit jàngee xasida ak sikar. Xam ngeen ne tamit Serigne Touba bi nga xamante ni Yàlla dogal na dem na ci géej gi, jàmbaaram ji nga xamante ni moom la fi bàyyi woon moom maam Cheikh Ibrahima Fall, taxawaay fi taxawaay bu am solo ba lu ci bëree bëri bëri ci ginnaawam laata Serigne bi ñëw, maam Cheikh Ibrahima Fall taxaw loolu ba lépp mat. Ñëpp xam nañ ne maam Cheikh Ibrahima bi ko Serigne Touba wàccee daf ko yebal Ndar ngir lan dugal mouridisme Ndar, waaye tamit liggéey fa liggéey bu am solo ba lu bëree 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 bëri ci tey ci yoonu murid tey ci Ndar, maam Cheikh Ibrahima Fall moom moo ko fa dugal. Xam ngeen ne tamit li nga xamante ni ginnaaw dogal bi Yàlla mooy li nga xamante ni moo jëlee Serigne Touba ci géej gi, xam ngeen ne maam Cheikh Ibrahima Fall moom moo ko campagne. Kon xam ngeen ne kon maam Cheikh Ibrahima Fall bi Serigne Touba nekkee Ndar taxaw na taxawaay bu am solo fii ci Sénégal ngir fexe bu sëriñ bi ñëwee. Wax nañ ne sax daana jënd, daana def ay titre foncier, ay kër di ko jënd ngir bu sëñ bi ñëwee du tumuranke fu mu nekk lu mu guddi guddi. Ak liggéeyam doon na ko def. Sëñ Bassirou Mbacké nettal na Sëñ Touba bi mu ne ci géej gi, bi mu demee ci géej gi maam Cheikh Ibrahima Fall daana jël addu ju bëri di ko jox njabootu Serigne Touba gi ak ñi nga xamante ni ñoom la fi bàyyi woon. Kon loolu xam ngeen ne kon loolu liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall la, mu taxawal ko ginnaawam ba bi sëñ bi jógee ci géej gi ba ñibbisi tey lépp yi dox tey jii. Tey di nekk ñu ñëw fii nag tey ci barabam tey, muy nekk barab boo xamante ni mi ngi fii ci biir, mi ngi ci biir armeel yi, mbokk taalibe yi ñëw fi di siyaar. Tey ñu taxaw fii ngir fas yéene dugg ci biir siyaar barab bi, waaye waxtaane ñi nga xamante ni ñoo ne ci biir barab bi, waaye tamit waxtaane ñenn ci mbokk taalibe yi nga xamante ni dañoo jóge fu sori ñëw ngir siyaare Babul Mouridina di maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon xam naa dañuy ànd ak jëwriñ ñu dugg ci biir xool li ci biir siyaare doog a génnaat incha allah.
Seex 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 Ibrahima Fall, Seex Seex Ibrahima Fall, Maam Cheikh Ibra Fall, Maam Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall, biraate bi cangaay bay naaru dëggan Fall ko dëgg baayu lan la Fall. Cheikh Ibra Fall innakal kamal, Maam Cheikh Ibra Fall ëtt farijaal, Cheikh Ibrahima Fall lam yazal Ibrahima Fall góor dëgg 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 Fall, maami Cheikh Mourad Ablaye Fall Ndar, Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall, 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 Lamp Baabil Muridina, maam Cheikh Ibra Fall kenn nga. Cheikh Ibrahima Fall mas nay xibaar njëbuloom Fall bay wax ni Yàlla mi ko.
Mbokk yi, kon ni leen ko waxee woon, ñoo ngi fii ci biir barabu Maam Cheikh Ibrahima Fall ngir fas yéene siyaar. Tey jii nag la bisu màggal Touba, waaye mbokk taalibe yi jógee fu sori ñu ñëw fii ngir siyaare Babul Mouridina, ndax lépp mooma mooy buntu bi. Ñu ñëw fii nag fekk fi jëwriñ yi nga xam ne ñooy barab bi, Sëñ Moussa Cissé yor barab bi, yàgg fi lool tamit, fekk lu bëree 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 bëri tamit ci barab bi, waaye tamit nag ànd ko mbokk taalibe yi nga xam ne ñoom la ko àndal. Ñu fas yéene ñu fekk ko fii nag, fas yéene koo laaj taxawaay bi fii ak doxalin bi fii nan lay demee, ndax ku ko gis xam ne tey mbooloo mi ñu ngi jóge fu nekk, waaye am na organisation, ndax tey kenn ku ci nekk am na foo war a toog, kenn ku ci nekk jigéen ñi am na foo góor ñi am na foo war a toog. Ginnaaw bu ñu la nuyoo siyaar la, ñu ngi lay siyaar baax a baax ci bisu màggal Touba gi, day laaj taxawaay bi fii ci barab Maam Cheikh Ibrahima Fall ak yàgg gi ngeen ko yàgg taxawee.
Asalaamaaleykum, ñoo ngi nuyu mbokk taalibe yi, mbokk jullit yi, di ñaanal sëñ Amdi Modou Mbend mi nga xam ne mooy xalifa général des Baye Fall fi mu ne nii, sama borom may ko gudd fan ko ànd ak wér. Sëñ Cheikh Jëm bi sama borom jële tabal ko ci àjjana gën a kaw kawe. Di ñaanal suñu sëriñ sëñ Fallou Fall sëñ Modou Aminta. Ah, di ñaanal tam Amdi Mbodj mi nga xam ne mooy jëwriñu barab bii. Waaw, ñun nag ay dongo dong lañu, waaye magal kat di maanaam tam di sant waa police, ndax dañoo gën a renforcer fii, dañoo am renfort bu am doole fii boo xamante ni ci barab bi daal alhamdulilah amuñu benn problème. Waaw, te loolu lépp waa police am dañ cey jàpp. Waaw.
Taxawaay bi fii lu jafe la wala lu yomb la, ndax kenn ku nekk ak fi ngay jóge ak ni ngay ñëwee?
Waaw, yombul nag, ndax mbooloo la, doomu aadama bu nekk day ñëw, ñun leen fi jànkonteel, waaye nag comme que ñun ñooy dalal nit ñi di leen accueillir, il faut ñu am xolu muñ pour mën a dalal nit ñi ñu nekk seen jàmm, ndax nit ñi kat dañ leen war a yërëm sax, ndax kenn ku ne loo am génn nga ko ñëw dawat sëñ Touba. Kon sëñ Touba rek moo fi nekk. Kon fii nit ñi dañ leen war a yërëm bu baax a baax a baax, dimbali leen, di leen accueillir, may leen jàmm, ñu mën a siyaar siyaar bu dal. Man de loolu laa leen di wax fii, toog leen siyaare, bu leen yàkkamti, toog leen jël seen temps siyaare, ñaan li ngeen war a ñaan. Dinaa leen wax ne sax kat root goj ak baag, ndax bu fekkee da ngaa dem ca teen bay root te yoroo baag, gojub kese loo xëccee doo indi dara. Baag bi mooy juróomi dërëm yi, ñaar dërëm yi, ñaar dërëm yi. Ndax dégg naa suñu maam Cheikh Fall dafa waxoon ne dinaa liggéeyal sëñ Bamba ba su ma tëddee dinaa ko liggéeyal. Waaw, léegi nag lii di génn fii fi nii, bu noppee ñu jox ko sëñ Amdi Modou Mbenda muy xalifa général, dañ koy dem yóbbul sëñ Muntaxa ak la mu yor, boo dañ koy dolli sax dem yóbbul ko. Kon ku fi def sa dërëm doo ko réccu. Waaw, man daal am naa ñeewantal ci mbooloo mii daal, ñeewantal naa lool ñuy màggal si, ndax coono yi metti na te dañ ko muñ, yëguñu ko, ndax xol bu sedd guy. Maanaam liggéeyal sëñ Touba daal, maanaam adduna daal daanaka li fi des daal mooy liggéeyal sëñ Touba moo des ci adduna gi ak Cheikh Ibra. Liggéeyal sëñ Touba moo fi des ak ci liggéeyal Cheikh Ibra, ndax boo dee xool lu ci bëri noot nañ ñu ko fi mu nii, waaye sëñ Touba mii moo nu jàppale, moo nu may sens ba am na yu bëri yoo xamante ne daluñu. Waaw, yàlla na ñëpp gudd fan, yàlla na ñëpp wér, yàlla na ñëpp bëri xaalis ci barke Maam Cheikh Fall. Wasalaam.
Maanaam barab yu mel nii ku fi dugg am na noo fi war a duggee, te loolu taxawaay boobu gis nañ boobu ba léegi ngeen ne ci ba ci ñi ci bunt bi sax, booy dugg daan naan la sumil say kawas, sumil say dàll, defal nangam, defal nangam.
Loolu ci suñu organisation la, ndax dañoo ñëw wane Cheikh Ibra waat, wane waat yar bi ci Cheikh Ibra. Boo dee dugg, boo yoree kawas da nga koy summi, boo solee yoroo daal der da nga koy summi, boo solee mbaxana da nga koy dindi, boo muuroo da nga koy dindi. Ndax Cheikh Ibra kat dégg naa bu mu demee kër sëñ Touba daa wut ak buum ak yetu mbaam ak yet ak kolongu mbaam teg ci buntu kër ga, la mu la digal ngay def, boo ko defee mu jëflante ak yow. Ñu nit dañoo wane waat loola. Fi damay wax nit ñi ne buñ la sumbalee ko fii say kawas wala say dàll, nga bañ ko nga summi ko fii, te boo demee sëñ Touba de ko fa sol, kon bàyyi woo dara. Tere nañ ko ñëpp nag ci àdduna bi nag, kuy duggati barabu sëñ Touba bul sol kawas, bul sol mbaxana, bul muuru, defal tànku neen. Sëñ bu demee te ne diggante bii ku ko mën bu fi sol mbaxana, bu fi sol dal, bu fi sol kawas. Waaw.
Lan ngay dénk mbokk yi nga xamante ni ñoom ñooy gis barab bi nii te ñëwaguñ fi, yan war ma lañ war a sàmmanteeg barab bi?
Waaw, xanaa bi ñu ñëw waajal ko rek, col goo xam ne col taalibe lay doon, col murit, ku la gis yow xam ne bu dee góor ku ko gis, ki ko gis xam ne kii murit sa murit la, bu dee jigéen it ki ko gis kii xam ne soxna su yiw la, sol gu jot ñëw daal. Ñu ngi fekk ñun daal ku ñu fekk ñu daal ab yar lañ fi nekk, ab yar lañu sëñ Modou Aminta jàngaloon daal ci la ñu ne. Waaw, man nag mbër ka la jàggi ruur, sëñ Modou Aminta moo ma jàggi ruur.
Li ma xam ci yoonu Baye Fall daal, sëñ Modou Minta moo ma ko defal. Ba muy ñëw ci sëñ Modou Minta, xale bu góor bu ndaw laalu, lépp lu ma am sëñ Modou Minta ma ko defal. Kon li ma xamal mooy ab yar la ñu xam ak taalibe. Sëñ Modou Minta Fall nag ñëpp xam nañ ci moom loolu. Wax ji may wax nag waruma ko wax, waaye war naa wax parce que màggal la, dama cee bokk nag. Sëñ Modou Minta ma ci boole. Man lu ma am sëñ Modou Minta ma ko defal. Ba may ñëw ci moom yoruma soxna, yoruma dara, te tey ji tubaarkàlla yor naa njaboot. Kon du ma ci moom laa gën a mën a waxtaan, sëñ Modou Minta Fall. Waaw, sant naa nag ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal xalifa sëñ Modou Mbend, sëñ Amdi Modou Mbend am gudd fan gu ànd ak wér. Yoonu maamam wii mu téye ko, liggéey ci liggéey bu yéem doomu aadama yi, moo ngi koy ñaan ak jëwriñ ji sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng ak sëñ Fallou Fallou sëñ Modou Minta jëwriñ ji moom it sama borom jàppale ko bu baax. Wasalaam.
Mooy sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa salaam. Li ñu fi indi ñu mën ci wax, war cee mën a wax. Serigne Touba suñ Serigne Touba la, maam Cheikh Ibra Fall suñu maam Cheikh Ibra Fall la. Sénégal ñoo leen am, ñoo ñu am, ndax dañu jóge fu sore fa ñëw fii nga xam ne mooy Touba. Tey ñu nekk ci béréb bi nga xam ne mooy bérébu maam Cheikh Ibra Fall, jóge ci bérébu maam Borom Touba. Mu sedd xol lool, àdduna yëpp di ñu dégg, ñu ciy mun a wax. Ndax it nit nag su la Yàlla mayee njëkk, may la trang, may la diina, may la lislaam, ñii dañuy référence, ñu war a xool ci ñoom ci Sénégal surtout, defaruwaat, defar suñu bopp. Ndax boo ñëwee fii ci bérébu maam Cheikh Ibra Fall, nga gis ko moom fi mu tëdd, nga gis ko entourage am, ay njabootam nekk fi ak ay sëtam ak ay doomi, alors doomam, ay sëtam, comme ni ma ko mun a waxee, mu doon lu nit war a mën a tax lépp loo fi ut si nga gën a yeesalaat sa bopp ci yar, ci teggin, ci njëkk, ci tranga. Mu am solo lool ba boo ñibbiwaatee war a amaat beneen melokaan boo xamante ne Sénégal dañuy am repère ci yow. Ndax it ñoom ñii am na luñ amal Sénégal, am na luñ defal Sénégal te ñu bokk ci. Kon ñu ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di ñaan ñoom si seen barke, Yàlla taas ñu si seen barke ba Sénégal mën a jëm kanam. Yar gi ak teggin gi surtout, njaboot gi nañ ci sax, ndax du tey rek te du suba rek. Ndax maam Cheikh Ibra Fall amul lum ñu def desel, amul lum ñu defalut. Kon ñu ngi sant Yàlla, di sant télévision bi, di sant yi tamit njaboot gi nga xam ne ñoo fi teew tey ba mun a sàkku ay ngërëmaate ak ay waxtaan. Yal na leen fi Yàlla yàggal, sutural ñu àdduna ak àllaaxira, ndax lépp Sénégal la, ñun ñëpp Sénégal la ñu. Maam Cheikh Ibra Fall defal na lépp Sénégal, defal ko maam Borom Touba, defal ko diina, defal ko l'islam, defal ko Yàlla, defal ko yonent bi. Kon daal amuñ lu dul di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla fi mu tëdd, ay njabootam wër ko ak ay taalibeem. Yal na Yàlla dolli alors yërmange, oyofal suuf ci bàmmeelam ak képp ku fi nekk ak képp ku nga xam ne dina ko fi fekk si barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf. Bon.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatu. Yéen mbokku jullit yëpp, ñu ngi leen di nuyu, kenn ku ci nekk ci sa tur ak sa sant. Ah, màggal gi nag dafa nekk màggal goo xam ne gi mu ne ma munu ma ne màggalu murid yi la, wante màggalu ñëpp la. Képp kuy jullit rek, bis bi sa bis la, ndax sëriñ bi li mu wax moo war bépp jullit: ñëw leen santale ma suñu boroom. Kon waruñoo def dara lu dul santale ko suñu boroom. Lépp loo xam ne lii nag taalibe bëgg na ko fi, ñaan ko fi, ki nga xam ne kii mooy borom bis bi di Xaadimu Rasuul, Yàlla na la ko defal, defal ko mboole mu jullit, ku ñëw ak ku ñëwul. Waa télé bi nag amuñu seen fay, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, ndax li leen war ci màggal gi, muy guddi muy bëccëg, ñu ngi ci taxaw suba ak ngoon, boole ko yërmande joo xam ne ji kenn xamul fu mu toll. Dara waralu ko nag loolu Serigne Touba ak Maam Cheikh Ibra Fall. Jërëjëfe Maam Cheikh Ibra Fall, jërëjëfe Serif Assane Fall.
Waa kay, ba léegi mbokk yi, ñoo ngi fii ci barabu Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñi ngi taxaw ak kenn koo xamante ni tamit ci ndaw ñi nga xamante ni ñoo ne ci bunt bi di yor wàllum organisation yi, nga xamante ni fii képp ku fi dugg rek am na noo fi war a duggee. Boobu ba léegi nga gis leen. Jëwriñ Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu baax, di la siyaar, di la laaj taxawaay bi nga xamante ni am ngeen ko ci barab bi ak ñi nga xam ne dañuy jógee fa sori ñëw di màggal si, ni ngeen fexee ba kenn ku ci nekk am fooy toog, am kenn ku ci nekk am noo war a doxale na booy dugg ci biir barab.
Waaw, maaleykum salaam, ñu ngi lay siyaar bu baax, di la jox sa wàcc waay. Waaw, mu mel ni béréb bi ngay gis nii, Sidi Ibrahima Fall Aboori Jàllullaahi moo fi tëdd, te kooku ci war ma lay dox, ndax daa war maaloon Serigne Touba ba am li mu am. Mboolem lu Serigne Touba seexal mu ngi ñu ufal Cheikh Ibra Fall. Kon nga xam ni kooku ci war ma lay dox. Comme que ñun anay ndaw mu jublu ko, danoo war a am nu doxee ci taalibe, ay yar ak i teggin, gën a bëgg Cheikh Ibra, Gën a jeex ci Cheikh Ibra, ndax yoonu ndaw nag noonu la rek, suxat roogi ci Yàlla ak yonente bi ak Cheikh Ibra. Waaw, gën a yàgg gën a wér dooree Cheikh Ibra.
Maanaam taxawaay bi fii métti na wala?
Waaw, sant rek, ñun moom méttiwul ci yoon ndax dañuy yëg Cheikh Ibra, moo tax du metti. Boo yëg Cheikh Ibra moom du metti moom. Waaw, ndax Cheikh Ibra rek lañ ciy yëg. Waaw.
Ñaata ban at ngeen tàmbalee di doxal liggéey bi?
Waaw, at bi moom yàgg na, waaye man moom maa ngi fi doog a def 5 at. Waaw, 5 at laa fi doog a def. Waaw.
Gis nga ne daal barab bi bu waxtu yu jotee màggal gi dana day fees lool.
Waaw, day fees, day sant, day fees moom trop trop. Nga xamante ni xéewaluk sëriñ bi rek kenn xamul nu mu toll, te Cheikh Ibra da ko waxoon Sëriñ Tuubaa ni ko dinaa la jox addiya ba sama barab di la yët addiya. Kon mu mel ni loolu am na. Te fii nii Cheikh Ibra dafa tool la woon, Cheikh Ibra di fi bay di ko yët Sëriñ Tuubaa. Waxoon nañ ni benn néew fi jaaroon ku ñuy wax Moustapha Maroon daana woon fii. Cheikh Ibra ni fii kon kër la, ab dencuwaay la, daal di fi samp bant bee. Kon Cheikh Ibra lu mu samp du sempee ko, bant bee moo ko fa sampoon ba tey mënoo koo yëngal. Kon Cheikh Ibra lu mu samp rek mbërëm du yolom moo ko fi sampoon. Ba mu ñëwaatee ni nan ko def foofu, ñu def ko fi. Kun seexal ci Serigne Touba nag fii lan la denc, muy Moussa Ka ak Mbaye Jaxateeg sëñ Mandumbe ak Cheikh Massamba ak ñëpp a ngi ci biir. Gis nga étage bii Njuga Kebe la. Kon Cheikh Ibra mooy ñëpp, moo njaboote ñëpp. Kii soxna May Kabeer la, kii soxna May Saxeer la. Kon Cheikh Ibra njabootu Serigne Touba gi yëpp a ngi ci biir Cheikh Ibra. Gis nga bâtiment bi ni ñu ko liggéey, comme gaal gi yóbbu woon Serigne bi, yaa ngi koy xool ci kaw baal bi, gaal gi leen dëpp liggéeyee ko noonu. Muy gaal gi yóbbu woon Serigne bi, moom lañ dëpp liggéeyee ko noonu, muy barabu Cheikh Ibra Fall. Waaw.
Jërëjëf.
Waaw, yàgg yokk wér. Yàlla na daje ngërëmul Cheikh Ibra.
Jërëjëf, amiin.
Yàlla na yàgg ci yoonu Serigne bi, di liggéeyal Serigne bi te bañ a tàyyi ci Serigne bi.
Waaw sama yaay, maa ngi lay siyaar baax di la nuyu. Waa di la laaj fan nga jóge woon ñëwoon fii ngir siyaare maam Cheikh Ibra ak ban yëg-yëg nga am tey ci bi nga siyaaree ba génn.
Waaw, damaa jóge Louga ñëw fii di siyaare si, dugg si xabru Maam Cheikh Fall bi. Am naa ci yëg-yëg bu rëy ndax Maam Cheikh Fall du moromu kenn, ndax Maam Cheikh Fall lim liggéey ba lim liggéey liggéey ko Sëriñ Tuubaa Mbàkke kenn mënu koo dab. Ñu am ci yëg-yëg boo xam ne ñu ko yëg sunu xol, yëg ko suñu njaboot. Moo tax ñu bég ci Maam Cheikh Fall ba bu ñu ñëwee Touba bala ñoo jaar fenn ñu ñëw ci Maam Cheikh Fall nuyu ko siyaar ko ba pare. Waaw, loolu moo taxoon ñu ñëw si jumaa ji, jóge ko Louga paas ñëw di ñaan Yàlla suñuy soxla yëpp ci barke Maam Cheikh. Yàlla faj aajo yi, dàqal ñu lépp lu ñu ragal. Ñi fi nekk ñëpp am jàmm, àddina sépp am jàmm, ñi fi làqu tamit Yàlla yërëm leen, jéggal leen seen bàkkaar, barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. Sama doom dafa génn àddina atum nii, waaye moom tamit Baay Fall la woon, taalibe la. Waaw, maa ngi koy profité ci bisub Maam Cheikh Fall bi, si safar bi mu génn àddina, Yàlla na ko Maam Cheikh boole ca njabootam nga ca safar ya. Barke seen naam sa barke yaa Rasulilaay, barke Sëñ Tuuba. Sant Sëñ Tuuba rek, waaw, sant Sëñ Tuuba rek, barke Cheikh Ibra. Kontaan nañ ci moom lool, wax dëgg Maam Cheikh Fall mënuñoo wax ci moom, ndax buñ kontaanee xoli fees dundul mën a wax, jooy sax moo ñu gën a yomb. Maa ngi sant Yàlla bu baax na. Man maa ngi tudd Soxna Issa Thiaw, dëkk Louga. Waaw, di nekk ca daare kàddu Sëñ Tuuba Mbàkke ga di ko yeesal ajma bu ne. Waaw kay, foofu laa jógee. Jërëjëf.
Waaw kay, ñi ngi taxawaat ak sama benn magum taalibe, sama baay, ñu bëgg ko laaj rek moom fan la jógee ñëwoon fii siyaare ak ban yëg-yëg la am ci siyaar bi.
Dëgg la sama baay, maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi jógee ba Thiès, kër Alaaji Amoon Njëgën bu Thiès. Waaw, mooy sama waajur, taawam ku ñuy wax sëñ Daam Njëgën mooy sama waajur. Wante nag fii ñëw naa fa lu dul yëg-yëgu Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Fall, di yëgati Alaaji Amadou Baro nu mu meloon ak Alaaji Amadou Baro nu mu meloon ak Sëriñ Tuubaa, mel kook maam Cheikh Fall. Ndax maam yi daan nañu wax ni ma maam Cheikh Fall bi muy jógee Ndande Fall di ñëw Thiès, Alaaji Amadou Baro ko dalal, jox ko dalwaay muy diggante Madina Fall. Foofu ñuy wax Madina Fall, Alaaji Amadou Baro fa daan bay, ñëw jox ko maam Cheikh Fall hadiya. Yëg-yëg boobu nag góor gi amoon si maam Cheikh Fall, moom laa am man mii sëtam, yaakaaruma ko du Cheikh Fall. Der que nag fa laa bokk, wante tànk yi maam doxoon muy Alaaji Amadou Njëgën ak Alaaji Amadou Baro, tànk yooyu laay mottali sama digganteeg ñoom ak waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Looloo moo fi indi nag, di sant na lépp nag, di ñaan Yàlla suñu borom mottali lépp, fajal ñu si xaaju yi biir ak biti, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Yéen di leen sant ndax taxawaay bii ngeen di taxaw dafa am fu ngeen di mottali si yëg-yëgu góor Yàlla yi. Man laxasaay naa 25 ans laa laxasaay, réer naa 25 at yoo xam ne nekkuma Thiès.
Ñu may wër fu nekk rek boobu maa ngi si biir diwaan bi, fii la ma sëñ Tuubaa andi pour ma war a matale samay mbir. Kon nag ak sant rek laa koy def. Waaw, kon nag ñi ngi ñaan suñu borom bi yokk xéwal gi, yokk man gi, faj aajo yëpp. Di ñu mën ren, yàlla nañ ko mën déwén ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, lii man it man maa leen ko joxe hadiya, ndax man it dama si am ndigal ak yëg-yëg barke maam Cheikh Fall. Kii soo gisee ma di ko joxe màggal gu nekk, màggal gu nekk damaa tëdd ba guddi, sëñ bi feeñu ma, jiite ma ñaari rakka, jox ma ndigalu maay joxe jawartu, ni ma naa koy jàng, naa koy joxe. Moo tax màggal gu nekk dama koy jënd nii du ko baaxee doomi aadama yi ngir nañ ma ko waxee. Kon nag ñu ngi sant bu baax Amit Fall. Jërë ngeen jëf, kontaan nañ trop.
Jërëjëf, jërëjëf. Waa kay, ñu ngi taxawaat fii ci barab bi rek, waaye nekk feek daayira boo xam ne daayira bu am solo la, muy daayira soppe maam Cheikh Ibra, jëwriñ ji Baye Samba Diop. Ma fekk ko nag mu taxaw mbokk taalibe yi di waxtaan ak ñoom ci liggéey bi. Waaye nag xam ngeen ne ñoom durant màggal gi yëpp ñu ngi fi di def ay liggéey yu am solo, di maye ndox, waaye di jël xotti mbuus yi tamit di ko def ci ay barab. Yooyu yëpp tamit ñoom it ñu am ci taxawaay boo xam taxawaay bu am solo la. Ma fekk fii nag jëwriñ ji, ñu fas yéene ko laaj rek daayira bi ak maanaam tamit taxawaay bi nga xam ne am ngeen ko fii ak yëg-yëg bi nga xam ne am ngeen ko fii ci barab bi ba tey ngeen ñëw fii ngir màggale fi.
Waaw sëñ bi, di la santaat bu baax a baax, di delluwaat di la jox sa wàccuwaay, te xam ne lii lépp mooy ndimbalu sëñ Cheikh Jëmb Fall la. Ndax daayira bi daa wuyu turu borom, ndax mun naa ne ba ñuy saako turu daayira dañu ko Fall, dañoo bëggoon changer turu daayira bi tuddee ko so, ndax daayira bi sopp Cheikh Fall tudd, mu ne loolu ëpp naa changé. Kon loolu bu ñu amee ndimbaloo dañuy sant Cheikh Fall wér, di sant suñu Cheikh Jëmb, di ko ñaan yàlla yàlla yokk leeram. Maanaam lii lépp loo gis rek moom la, ñun dañ ci lenn, moom la. Tamit amoon nañ yéene mu fekkee lii nii, ndaxte mun naa suñu catu tànk ba suñu digg bopp lépp suñu Cheikh Jëmb Fall la. Daara bi mbooloo mi taxoo demee noonu, waaye bu ñu jëfee nga xam ne lii maanaam lii du jëfi gone. Waaw, boo ñëwoon ba fekk ñu jàmm gën guy ga, li nga xam ne ñii kon ñii dañuy gone, waaye loolu lépp suñu Cheikh Jëmb Fall la. Ndax dañ ñu woon bis boo leen boole maa ngi seen biir, te maa Cheikh Fall dañu woon su ma ku toog sama seet bi juróom-ñaari fan bu wootee wuy ji leen, bu diglee def leen, bu teree ba leen, boo amul ma amal ko, bu mënul ma mënal ko, maa ngi fere dama jeexal. Kon kooku noonu bu ne man boo heure boo leen boole maa ngi seen biir rek, kon dañuy gën a santaat Cheikh Fall gu wér, te xam ni daa doon maam Cheikh Fall gu sotti. Ndax am na bis Sëñ Mourou Moustapha Fall Sëñ Tuubaa di ko liggéeyloo, ni ko damaa bëgg nga liggéey ma te bu ko sa bàyyi Cheikh Fall yëg. Ba ko Cheikh Fall yëgee dañ ah doom ñëw, ah loolu de Sëñ Bamba damaa dégg liggéey Sëñ Bamba, kon xaaral ñu dem ci. Waaye bu mu ko yëgee dañ ko lii de Sëñ Mourou Moustapha Fall ko Sëñ Tuubaa sant. Mu ne ah doom, su ma xamoon su ma amee doom dina ma dox sama diggante liggéey Serigne Touba ma bañ am doom. Waaye ni ah doom, ah Moustapha Fall ndax nga ma ne, waaye ba léegi dinaa jaar sa jëmm ji. Mu ñëwaat doon Sëñ Cheikh Jëmb Fall. Ñun képp koo gis mbooloo mi, képp koo gis ni am na sëriñ, waaye ñun dañoo am ndimbal Sëñ Cheikh Jëmb. Ndax depuis mun naa ni 2006 ba léegi lii ak ñaanam la. Ndax kenn koo gis am na sëriñ, waaye ni nga mel ak Sëñ Cheikh Jëmb Fall mu la ko sa sëriñ bi nga yaakaar. Waaye loolu am dañuy delloo santaat, du njàmbaar, du ngóora, waaye ndimbalu Maam Cheikh Fall rek la. Ndax li muy wax, li ma waxoon sànq rek, bu wootee wuy ji leen, ndax ni nga koy gisee nii mbooloo mi nii bëri nañ bëriwuñu, waaye pas-pas bi am solo, te pas-pas mooy lépp. Moo waral ñu koy doxalee nii. Bu ñu ñëwee suba la màggal la ñuy yóbbu suñu àddee kër suñu Cheikh Jëmb Fall, dañ fay yóbbu xéewal, yóbbu fa àddee. Bu ñu xëyee jouru màggal gi ñu jënd ay ndox séddale ko, ndax kenn da ngay gis nit ñoo am tey dañuy nekk si rang gi mara naan te duñ mën a dagg rang gi naan. Waaye lépp loo mën a gis daal xam ne si ndigal la, nekkul loo xamante dañoo dox nii rek di dox si loolu leneen, ndax lii lépp moo gis ndigal la. Ndigal loolu nag kenn warul ko woon lu suñu Cheikh Jëmb Fall, di ko ñaanal yàlla yokki leeram bu baax a baax. Di sant tamit ñi ma bokk liggéey bi, ñi fi mel ni daara ji, fu ma nee daara ji ñëpp laay wax, daara soppee Maam Serigne Fall la, xam ni képp ku sopp Serigne Fall ci nga bokk. Waaw, amul mag amul ndaw. Waaw, am ni ñoo ngi dëkk fii ba jàmm gën guy ga, xam nañ sax di yeneen yëpp yeneen jamono dina amaat, ndaxte lii nii rek du màggal rek, ndax dañuy taxawee guddi Maam Serigne Fall, te loolu si ndigal suñu Cheikh Jëmb Fall lañ ko amee. Waaw, di gën a santaan mbokk taalibe bu baax a baax, di ñaan gudd fan ak wér. Yow tamit di la sant bu baax, ndax ñoo ngi lay bàyyi xel si internet bi, ñoo ngi lay bàyyi xel bu baax a baax. Lépp looy def rek jàppal ni ñun ñëpp nga koy seetaan. Looy jox sa wàcc, waaye tamit yéen ñi nga am si liggéey Maam Serigne Fall gi, yal na ko suñu borom defal, may la kattan, may la mën. Ndax yow mun naa da ngaa bokk fi ndaw yi Serigne Fall doon wax, ndax ëllëg sama nagu ndénkaan yi sax la waxoon, sama nagu ndénkaan yi. Waaw, kon ndaw ay ndaw fii ñëpp ay ndagu ndénkaan lañ. Waaw, ñii seen Serigne Mbacke lañ sant, ñii Fall, ñii nee, waaye ñi gën a santaat bu baax mbooloo mi, gën a santaat suñu Cheikh Jëmb Fall, di ko ñaanal Yal na Yàlla yokk leeram, taan si barkeem, di santaat bu baax a baax.
Waaye ñu taxaw ak sëñ Mamour mu ñëwoon ci barab bi ngir siyaare, ndax ñoom xam ngeen ne liggéey bu am solo la ñuy def fii ci barab bi. Ñu ñëw nag tey fekk ko ci bunt bi mu ànd ak mbokki taalibe bi ngir siyaare. Sëñ Mamour, barab bi ñu ñëw ban barab la ak yëg-yëg bi nga xam ne mbokki taalibe bi am nañ ko ci barab maam Cheikh Ibrahima?
Waaw, xam nga fii mooy barab maam Cheikh Ibrahima Fall. Fii la Cheikh Ibrahima Fall tëdd ci atum 1930, le 3 juin 1930, ci ñetti fan itam xarit, guddi àjjum, guddi talaata, muy algana ci guddi ba seddi talaata. Fii la saam Cheikh ñëw ci teewaayu Cheikh Mouhamadou Bachir Mbacke moom Serigne Touba Cheikhul Khadim moo ko indi fii. Wax na ne que Sëñ Fallou gi lañ ko fanaanal. Am na mag ñu mën a Sëñ Mbacke Bousso ko jullee nag ci taxawaayu Sëñ Daam Abdourahmane Lo, moom tam taxaw ko taxawaay bu am solo boo xamante ne bii mag ñi nettali nañ ko lu bare bare bari. Waaye loolu lépp rek day wane ne Cheikh Ibra Fall kenn xamul lu mu doon. Boo dugg boo ñëwee nag nit ñaa ngi ziar, amuñu sago rek ngir am yéene ak pas-pas ci jëmmam ji ak roy ko ci ni mu bëgge woon ku tedd gi Sëñ Touba Cheikhul Khadim. Cheikh Ibra mooy joxañ bi ñu Sëñ Touba joxañ. Boo ñëwee tey de firndeli rek da ngay gis ne tey jii mboolem ku ñëw Touba boo demee ci ku tedd ki rek sa xel mépp day ñëw ci Baabul Muridina, ndax roy ak taalibe ak pas-pas. Tey boo duggee foo sànn mbatt mu tak nit ñaa ngi ñëw di ziar ndax sopp ko ak bëgg ko ak di ko dund tamit di ko roy, ndax Sëñ Touba ñu ko joxoñ waxoon nañu ne bëgg leen Ibra Fall ngir lim ma bëgg, mbaa ngeen bëgg Ibra Fall ngir li ma ko bëgg, mbaa ngeen bëgg Ibra Fall ngir jéem maa bëgg. Kon nag Touba Allemagne TV su ñëwee ànd ak équipe bi am solo bi ñëw fii tey ci barab bi su maam Cheikh Ibrahima Fall pour ziar si, dañ leen di jaajëfal bu baax a baax. Xam naa ñàkkul na am ngeen ci ay kaddu ku mel ne maam am di Mbodj ak murid yi ne ci biir yëpp, waaye di sant rek tey wax ne woor ma daal lañ fa war a duggee, ndax ki ñuy xeetali Sëñ Tuubaa Cheikhul Khadim moo nekk fii, mooy maam Cheikh Ibrahima Fall. Te itam murid yi am yéene ñëw di joxe addiya, te liy bàyyi ko ci barab bi fii gannaaw suba rek du yàgg dara, dañ ko yóbbul ko fi nekkal Sëñ Tuubaa. Tey ndax moo waxoon danaa la liggéeyal ba sama bàmmeel di la liggéeyal. Waaye noo ngi ziar bu baax murid yëpp, di leen jaajëfal bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.
La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Illallah.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen siyaaraat, di wax ne rek lii lañ leen jëleeloon fii ci barabu maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Comme ni ko suñu bàyyi waxee, mbokki taalibe waxe ko, ñi doon siyaare tamit ñoo waxe ko noonu. Maam Cheikh Ibrahima Fall moo waxoon Sëñ Tuubaa dinaa la liggéeyal ba ëllëg su ma fi jógee sama bàmmeel di la liggéeyal. Ñëpp xam nañ ne bàmmeelu barabu maam Cheikh Ibrahima li muy génne ci addiya ju jëm ci Sëñ Tuubaa loolu kiimaan la lool. Kon xam ngeen ne kon maam Cheikh Ibrahima Fall moomu li tax nit ñi bëgg ko mooy ni nga xamante ni noonu la toppee woon Serigne Touba. Ndax Serigne Touba daan wax naan bëgg leen Ibra Fall ngir li ma ko bëgg, baa ngeen bëgg Ibra Fall ngir jëm maa bëgg, baa ngeen bëgg Ibra Fall ngir bëgg gi ma bëgg. Kon loolu tamit moo tax mbokki taalibe yi kenn amul sago ci moom. Koo ci gis tey mi ngi jógee fu sori, naaju tàng, ñu ñëw ngir siyaare Babul Mouridina. Fii nag xam ngeen ne buñ la laajee fu Serigne Touba njëkk a julli ci Touba, neel barab bi nga xam ne mooy barab maam Cheikh Ibra. Ba mu ko jullee ba pare dafa wax ne ko samp sarax naa la barab bi. Maam Cheikh Ibra jël ab bant samp fa. Kon xam ngeen ne kon fii njariñ la loo xamante ni mbokki taalibe yëpp fu ne la ñuy jógee ngir di ñëw fii di def seen siyaar. Tey nag, tey ji nag moo nekk bisu màggal gi, ñu ñëwaloon leen fii nag tey ca barabu maam Cheikh Ibrahima Fall, di sant bu baax tey gërëm mbokki taalibe yëpp yi nga xamante ni doon nañu bàyyi xel ci réew mi ak ci bitim réew. Di nuyu baax tey siyaar sëñ Sidi Diop ak sëñ Maxtaar ak mbooleem ñi nga xamante ni ñoo jiite liggéey bi, ak sama caméraman bi nga xam ne pas-pas rek la am boobu ba léegi, ndeysaan mi ngi ci liggéey bi. Ñi ngi dem ak sëñ Tuubaa, di leen bàyyi sëñ Tuubaa li sejib daawati ba maa faaxa sanni ba bi maa faaxa rabbi kula sununi.
Huile Salam Sénégal est une huile raffinée de qualité supérieure, fabriquée à base d'arachide cultivée et récoltée au Sénégal par l'entreprise Bawol Invest SA du groupe Sidio. Huile Salam Sénégal, qualité pour l'Afrique et le monde depuis Diourbel.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر.
حماني على ماء مع الغبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر.